Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.
Mbokk internet yi ñuy bàyyi xel ci Jàmm ji Info, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene dikk ak yéen ci xibaar yi ñeel jàngoroy coronavirus di Covid 19. Tey ci altine di 8 fan ci weeru juin, bésu tey def nañ 1010 test, mu am ci 99 yoo xam ne dañoo positif, 89 yi ñoom ay cas de contact suivi la, maanaam ay nit yoo xam ne am nañ jàngoro bi bañ xam ko, ñoom ñoo ko jot a wàll ay nit ñu saafanteel. Mu am deux cas importés, maanaam muy ñoo xam ne dañoo jóge bitim réew indaale jàngoro ji, ñu ngi ko nemmee ko fële ca aéroport international Blaise Diagne. Am na itam neuf cas de transmission communautaire, muy wàll yooyu nga xam ne day am ci biir nit ñi te sax duñu xam wàll yi fan la amee. Ba supp tey bi tamit am na 111 yoo xam ne ñoom biñ leen contrôlé dañoo négatif, amat kon wér nañ si doomu jàngoro coronavirus. Wante nag am na 14 nit, muy 14 cas grave yoo xam ne fi mu nekk nii ñu ngi réanimation. Bi fi jàngoro ji duggee nag ba bésub tey bi, Sénégal compté na 4427 cas, mu am ci 2699 yoo xam ne ñoom wér nañ wan am na 49 nit yoo xam ne ñoom jot nañ ci ñàkk seen bakkan. Fi mu nekk nii am na 1678 yoo xam ne ñu ngi sous traitement, maanaam ñu ngi saytu seen wér-gu-yaram ci l'hôpital yi si biir réew mi. Waaw mbokk yi, taxaw seetlu bi gis nañ ne lii di ay cas importé, muy feebar, muy cas yi nga xam ne ñoom ay nit yu jóge bitim réew ñoo ko indaale. Fan yi mu ngi amaat, tey amaat nañ si ñaar cas importé yooyu nag ñuy enregistré AIBD, ay sénégalais yoo xam ne dañ leen, maanaam ñu nekkoon si yeneen dëkk te instant yi ñu leen di rapatrier, maanaam ñu leen delloo Sénégal, si ñoom lañ koy nemmeeku. Wante itam gis nañ ne guérison itam ñu ngi am ay 100, plus de 100 ci fan yi, mu xaw a dal xel. Wante nag feebar moom ba léegi mu ngi ci courbe ascendante, maanaam feebar bi ba léegi day yokku parce que cas grave yi mu ngi am ba léegi. Moor yi gis ngeen fi mu nekk nii ñu ngi si 49, maanaam benn nit rek, benn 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 moo ko teree ñu am 50 nit yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan di li ko sabab bi jàngoroy coronavirus. Kon loolu nag dafa war a tax ñu gën a daal farlu ci li nga xam ne mooy mesure barrières yi ngir xeex daal jàngoro ji mu jóge fi. Jaa ngeen jëf.
Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix.
Bonjour amis internautes de Jàmm ji Info, bienvenue aux informations concernant le coronavirus Covid-19 en ce lundi 8 juin 2020. Sur 1010 tests réalisés aujourd'hui, 99 sont revenus positifs. Il s'agit de 88 cas contacts suivis, de 2 cas importés enregistrés à l'AIBD et de 9 cas issus de la transmission communautaire. 111 patients ont été contrôlés négatifs et déclarés guéris. 14 cas graves sont pris en charge en réanimation. À ce jour, 4427 cas ont été déclarés positifs au Sénégal, dont 2699 guéris, 49 décédés et 1678 sous traitement. C'était tout aujourd'hui. Nous vous appelons à un respect maximum des mesures barrières pour éradiquer définitivement la Covid-19. Merci.
Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix.